Akee ji ba ca sët ya. Ci conséquence rek ma ñamal la loolu. Lu mu mën a jur dina akkee ba ca sët ya.
Aka sori.
Ba ca sët ya.
Ndax Nettalee dul màgget.
Nettali du màggat.
Nettali du màgget.
Ku nu ne diw mii daa bañoon sa ndey. Ah. Ku nu ne diw mii dafa bañoon sa baay.
Dëgg la.
Wala ku nu ne diw mii sa baay caabi mës na koo féete ginnaaw mu jóge ci moom. Te am na ñu nekk ci kaso bi ñoo xam ne seenub jigéen na leen fa dugal. Barke borom Touba Mbàkke, am na ñoo xam ne ñu ngi ci kaso bi, ku nu bokkal ndey ak baay moo leen ca dugal, wala bokk nañu ca pexe ya. Muy seen mag wala muy seen rakk. Ku nu bokkal ndey ak baay, seeni pexe génnu ca la leen dugal foofa. Am na sax ñu wax ne dinañ dem bay sëriñtu.
Bay.
Waaw.
Sëriñtu ku nu bokkal ndey ak baay.
Nangu naa.
Di ko sëriñtu.
Nangu naa.
Am na ñu ko wax.
Dëgg la.
Am na ñuy wax ne dinañ dem ba fa muy liggéeyee wala bërëbu liggéeyukaayam dinañu suufu ba xam kilifa ga mën a waxtaan ak moom ngir mu yàqu.
Te ñoo bokk ndey ak baay.
Ah.
Yow tam faama, suñu bokkee ndey ak baay, man ak yow, loo wax ci man nu gëm ko.
Waaw, mais soxor googu voilà.
Dama ne ñoo bokk ndey ak baay.
Waaw.
Loo wax ci man nu gëm ko. Nee na nu tubéy su yàppee aw taat dara du ci des.
Maa la ko wax.
Ak ni mu ko jegee, war koo wormal, war koo sàng, di ko muur.
Nangu naa.
Dégg nga sax ne dogontee nag tubéy kon jullee ñaaw. Ñu ne tubéy nag su yàppeew taat dara du ca des ci këruk àdduna. Ñu ne lu ko indi ak lu ko waral, mbokk su yàqee mbokk rek mu yàqu. Mbokk toog yàq mbokk, ñëpp doon naan dëgg la. Ñoo bokk ndey ak baay, taxaw nga tam ma. Dina ne kii kat nëbbul aw layam, ndekete ay borom bëti guddi nanu. Waaw, loolu na ñuy wax. Doomee ne dafa jëfur ndax teyetu ko. Ñoo bokk ndey ak baay, xam naa yàllaa koy wax loo. Ñoo bokk ndey ak baay mu tam ko, doonoo jëfur. Loolu na ñuy wax, kenn du ko dindi.
Dëgg la.
Nga taxaw ne diw ab sàcc la, mu ne su ko waxee dëgg la. Ndax ba ne diw bon na doonoo ne ndax mbokk yaa ko wax. Mbokk ku mu yàq nga yàqu.
Dëgg la.
Dëgg la.
Mbokk ku mu yàq nga yàqu. Waaw, ku mbokk yàq rek nga yàqu. Barke borom Tuuba Mbàkke.
D'accord. D'accord. Pape, leeral nga ko.
Waaw.
Fidèle téléspectateur, gis nga lii mooy suñu thème tey. Donc 88 628 89 90 ngir yéen tamit ngeen dugg rek daal di ñuy wax seen gis-gis ak seen xalaat. Yéen ñi nekk à l'international, 33 le 841 20 69, ngeen bës 1 rek daal di dugg si partage ñu seen expérience wala seen gis-gis, seen avis ci li nga xam te ne moom mooy suñu thème tey. Dañuy nuyu rek nga xam te ne rejoindre nañu tout à l'heure ci plateau bi, ñu koy woowee Mouhamed, ñu gën ko xam ci DJ Momo. Maa ngi lay nuyu bu baax a baax et bienvenue sur le plateau.
Maa ngi lay fay, di nuyu aussi suñu mbokk téléspectateurs yu Sen TV ak ñi nga xamante ne ñoo bëgg seen émission bi di gis-gis. Ñu ngi lay nuyu tamit, di la sargal bu baax a baax, di am mbégte vraiment, di am plaisir bokk ak yéen li nga xam ne moom mooy plateau bi. Vraiment mu nekk émission boo xamante ne sénégalais yi ñoo ko bëggal seen bopp. Alors di ko suivre bu baax a baax a baax, parce que foo tourné rek da ngay dégg émission gis-gis. En tout cas maa ngi lay nuyu, di la sargal, di la féliciter aussi.
Dëgg la, merci.
Di nuyu suñu baay aussi tamit, ah vraiment di kontaan ci moom bu baax.
Merci.
Baay, ñu ngi lay kontaane, di la sargal, di la wax ne wax dëgg yàlla ñun yow rek la ñuy topp.
Ñu ngi lay bu baax.
Père Mbaye Mangone.
Jërëjëf. Way.
Alors suma beneen baay bi tamit, borom Géejawaay, tonton Babacar Mbaye, wax dëgg yàlla mu nekk suñu xarit, suñu wëlëre, suñu mbokk aussi artisan.
Mohamed.
Ñu yàgg daje ci ay événement tamit, di bokk tamit ay plateau, vraiment mu nekk aussi plaisir. Sama yaay bi tamit, soxna si, maa ngi koy nuyu bu baax, di ko sargal vraiment, di kontaan bu baax a baax.
Mu xeeri.
Nuyu aussi waa Kër Massar gi ma jóge, rawatina suñu waa kër yëpp, maa ngi leen di sargal bu baax a baax, ak ñi nga xamante ne mooy les amis de DJ Momo. Maa ngi nuyu tamit di sargal suma sista bi nga xamante ne macha allah moom accompagné depuis journée bi yëpp. Vraiment depuis journée bi, activité bu may def yëpp, Dosa Diop, maa ngi lay sargal bu baax, sama jigéenu xol la moom itam. Les amis de Djibril Diop tamit maa ngi leen di sargal, di leen nuyu, di leen ziar bu baax a baax, di leen kontaane aussi. Ku lim da ngay juum wala doo matal, waaye daal maa ngi nuyu Sénégal yëpp vraiment, di nuyu tamit mbokk téléspectateur encore une fois yu Sen TV.
Merci beaucoup DJ Momo. Tey di nga fi teewal càmmiñ yi, di nga fi teewal jeunesse bi ci biir kër gi bu baax a baax ci suñu thème tey. Dañ koy commencer nag ci suñu pap Tonton Seck. Dégg nga suñu thème tey, conflit entre frères et sœurs. Lan moo koy waral déjà? Soxorante gi ci biir.
Dafa am fu may ubbee.
Mooy fan?
Ndax mag ñi lu ñu mus a wax rek mbaa ñu léebu ko dëgg la. Ñu ni bokk ndey mooy bokk kenn ki leen jur. Mooy bokk benn néeg bu ñu xëyee ku ne dem nga sa bopp.
Ndax nag nit ki di ngeen bokk biir te doo leen yem wërsëg. Te yéen a bokk ndey bi leen jur ak baay bi leen jur.
Waaw.
Nit ki di ngeen bokk biir, kii juddu normal, kii juddu dof. Yàlla mooy bindee noonu. Nit ki dina juddu nekk sax, ndax dama ne woon ñett ñi ku ñu noonoo yow yàqu nga. Ndax dama ne nit di nga takk sa noon muy sa jabar, heure bu ay pexem yeggee ci yow ñu robi la. Te ñu ko yeex a xam, ñaareel lay suul ba pare doo ko xam ne moo cause bi ci moom la jógee. Nit di nga jur sa noon. Waaw, jur sa doom ba pare muy seet sa alal bari. Heure bu ñëpp xëyee jógee wuti li ñu liggéey, moo ngi tëdd di xaar bis ba nga faatu mu doon la, boo yeexee dina la rey.
Mara day taali.
Te dama ci joxe exemple yu leer. Nit rey na woy juróom fii ci Tiwaawan ci testament bu ñu ko génne woon sànni ko ci teen bi ànd ak gendarme di leen wër ba ñu fekk ko ci teen ba. Nit rey na jabaram, nit rey na jëkkëram Cees, ñu koy topp dara la war ko lu dul kër gu mu bëggoon doon ci moom. Kon nit daal moo lëndëm. Kon kenn ku ne ci ñooñu jur nga sa noon mu des biir bi. Ñu ni wërsëg yemut. Nit ku ne bis bi nga sosoo at na sa ndey ànd ak sa waajur ba nga juddu suy wërsëg di am xam nga, suy ñàkk am xam nga. Kon doom ñu ngi koy liggéey bi mu tàmbalee sosu ngir boo ca bëggee lu baax ba boo liggéey bu juddoo diggante bi xam nga bi ñuy xale bi sosoo. Bi ngay wannee lor ba ba muy juddu yu bari na ko ca war a bàyyi xel. Ndax léeg-léegi ñu ni booy nàmpal sax sa xol di naqari, xale boobu bu guddee fan ku naqari det lay doon.
Ñaar nga wax de ci noon yi.
Ci noon yi.
Waaw.
Dama nit di nga jur sa noon.
Waaw, nit di nga jël sab noon.
Di nga takk sa noon.
Waaw, nit di nga.
Nit di nga dëkk ak sab noon.
Déedéet, di nga bokk ak sab Di ngeen bokk.
Bokk sab noon, d'accord naa. Ween.
Men.
Wala ngeen bokk.
Deret, d'accord naa. Di wax ni fa ñu tax a jëm ñu tëjee ko ci ibbee ko ci bokk néegu ndey wala bokk biir mooy bokk pénc mi. Bu kenn ku ne jógee sa wërsëg ngay dawi. Ndax bu ñu màggee bu ñu dee ay góor ku nekk boo takkee soxna bu guddi jotee sa néeg ngay fanaan. Bu xëy wuti jotee ku ne saw yoon ngay jaar. Kon yàlla moo bindee noonu. Nit nag bu fekkee ni léeg-léegi nit dina ànd ak ñetti ñooy ko si jàpp ñeent. Ndax di nga jur sa doom muy sa taaw, yàlla mëne ko gan, ngay jëlee ci moom di yóbbu ci doom yi ci des. Ndax ñoo ci tane ndey moom ki gën a néew doole la gën a faral, ki mënu dara moom la gën a faral.
Kan ndey?
Waaw yaay.
Jamono jii nii.
Non, loolu moo sa am. Ndax ki mën a fajal soxlaam gaari otoom yor ay millions bokkul ak doom ñi nga yor ci kër gi muy soba tama ko mënu koo dimbali. Am na ñoo xam dañuy ànd ak seen doom, seen doom maanaam comme yow taaw bi ñëw nga mën lu dul jeex wala xëy na tàmbalee goo. Wala nga tukki ñëw wàccee goo sa walis, sa yaay ne la fexeel sa rakk ji dem te yow mi tukki ñëw amagoo kër te moo la taxoon a génn. Nga ne ko yaay may ma ba ma dellu, mu jóg ànd ak sa doomam jooju di wëtib sëriñ. Ba boo moytu bu dajee ko man dina la kal ba li nga yor dina ko bokk lekk mu jeex tàkk, doo dem keneen du dem ngeen bokk ci yem.
Ah.
Waaw. Nit bokk ne nday ak baay ci jikkoom, mais bu ku ne toppee sa jabar boo moytul ànd boobu dootul ne ngeen noonoo.
Dëgg la.
Moo tax man gëmuma waxi wujju peccar go. Ku ne fataloog sa jëkkër, waxal ak sa jëkkër te cëriñu joxe ko. Waaye man duma sa morom, yow sama jabaru rek, sama jabar du sa morom. Cër nga koy delloo ngeen joxe ko loolu ngeen seq. Man gëmuma wujju peccor go ndax wërsëg yamul. La nga mën am mënuma ko am te ñu bokk bu deret gi, mais yàlla mi ñu ko boole boole nañ ko ba pare.
Des fois nga gis jéeg bu ruutale de naan jëkkër ji jox la cër.
Balaa lay waxee.
Dëgg la.
Kon soo leen xoolee ci li ngeen bokk mën ci xam li leen boole, ku ci nar a dugg nga ne ko yamal sa place.
Waaye jigéen bu waxee ba yëy sa nopp toog.
Oh soxna si, man gëwuma loolu.
Ah.
Yonent bi xam na ni gëmuma loolu. Man sama jabar du ma wax ci sama rakk.
Yow.
Waaw man.
Waaw.
Waaye nangu naa ni loolu am na ndax mi ngi tas ay kër. Di nga bokk nit Ndey ak baay te du la bëgg a teg bët.
Waaw, ba pare nga ne gëmoo loolu.
Di nga dem ci kër ñetti nit bu ñu bari ñett seen baay am teraanga te mënuñoo fexe ba bokk jotaay waxtaan. Pourtant ñoo bokk ndey ak baay.
Loolu waajur yi liggéeyuñ ko nga foog.
Non, waajur ji mën nañ ko bañ a liggéey. Dégg ko man la kii nàmpal nga ko mu jëlee ci coxor. Xam nga nàmpal dafa garaaw. Nit nàmpal nga sa doom sax mu génn doon wuyu. Nit nàmpal nga sa doom mu génn mënta téye awraam. Parce que diggante bi ngay nàmpalee doom bët yooyu xale yi xoolante.